محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
مدادي وأقلامي لمن زاد اليما كما زهزا زيد.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Kon mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sakku ci yéen. Di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiru, Yàlla sa borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu si Ahmadou Bamba. Waaye di ñaanal ak a siyaar Sëriñ Amdi Moodu Mbenda mi nga xam ne moo fi teew teewaayu Maam Cheikh Ibrahima Fall, moo fi toog toogaayu Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun ci site bi di Khelcom Matin TV. Ñu ngi leen di siyaar mbokk yi, di ñaan sunu kaddu fekk leen ci jàmm. Kon mbokk yi, bu ko defee danoo ñëwaat ak yéen ngir ànd ak yéen waxtaan wi nga xam ne daanañ ko baaxoo di ko waxtaane ci Serigne Touba si Ahmadou Bamba. Waxtaan wi ñuy amal nag di ci siyaar képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy topp ci Khelcom Matin. Waaye xam ngeen ne mbokk yi, noo ngi waaj bis bu màgg bi nga xam ne mooy bisu màggal Touba. Kon mu mel ni ñoo ngi ci weeru safar, di waaj bi bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba si Ahmadou Bamba génnoon ci tulu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ngir liggéeyali alayhi salaatu wasalaam moom si Ahmadou Bamba. Xam ngeen ne kon dañuy ñëw ak yéen ci li nga xam ne moo waraloon si Ahmadou Bamba génn ci dëkkam bii di Touba, dal di dem nag ci li nga xam ne mooy tukkib géej gi. Naka noonu xam ngeen ne génn boobu mu génnoon mooy sabab bi nga xam ne moom la ñuy waajal muy màggalu Touba. Kon xam ngeen ne si Ahmadou Bamba génn woon nan ko, mu am ñaari sabab, muy sababu saayir ak sababu baatin. Xam ngeen ne kon si Ahmadou Bamba génn boobu mu génnoon dafa am lu tax mu génn ko. Kon dañuy njëkkee ci li nga xam ne mooy baatin bi, doog a ñëw ci saayir si. Mbokk yi, wax naa ko léegi, génn boobu nga xam ne si Ahmadou Bamba ci la génnoon, muy ci 18 safar boobu nga xam ne tey moo waral màggal gi. Moom si Ahmadou Bamba dafa waxal boppam ne li tax mu génn lim na ko, muy sababu xaybati anna laaha araada an anaala minhu jaa wa an akunu saafiyan li xaw mi wa an akunu xaadiman fi daw mi. Kon xam ngeen ne si Ahmadou Bamba moo waxal boppam ne kon li tax mu génn ñett yooyu la. Mu ne Yàlla moo namm ci man ma am ci moom daraja joo xam ne kenn amu ko, waaye Yàlla moo namm ci man ma am tawfiixi ëllëg yomal xiyaam, ma am ndimbalul ma naramu mbooleem ñu aju ci man. Waaye Yàlla na mu ci man def ma may xaadimu rasul di liggéeyal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne may yooyu si Ahmadou Bamba bëgg mënu ko am mukk lu dul dafa génn dem ci li nga xam ne mooy natt yi moom si Ahmadou Bamba. Kon loolu moo waral mu ne sababu xaybati anna laaha araada an anaala minhu jaa.
Waaye mu mel ni moom si Ahmadou Bamba dafa am yitte bu mu am ci digganteem ak alayhi salaatu wasalaam moom si Ahmadou Bamba. Lan mooy yitte bi nag? Mooy dafa dem ba bëgg digganteem ak alayhi salaatu wasalaam moom si Ahmadou Bamba dara du dox si diggante ñoom ñaar moom si Ahmadou Bamba. Te loolu xam ngeen ne la koy maye yombul. Waaye bi mu demee fi nga xam ne mooy jàkkay Daaru Xuddoos ji, def fi li nga xam ne mooy ixtikaaf, gisanteeg Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ànd ak waa asxaabul badar. Xam ngeen ne si Ahmadou Bamba ba mu gisee ñooñu dafa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam la nga xam ne mooy bëgg-bëggam, ne ko kot yow alayhi salaatu wasalaam, dama bëgg a bokk ci ñii nga àndal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag gaaral na ko ne nag bokk ci ñii de faat na, ndax la ko doon may mooy tuur deret. Te xam ngeen ne du diine ji doonu diine tuur deret. Naka mu waxanteeg moom si Ahmadou Bamba, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal koy gaaral loolu, mu ne ko wala sax ma génn kuréel googu ba nga xam ne sama diggante ak yow dara du dox suñu diggante ñun ñaar. Si Ahmadou Bamba bi mu ko waxee loolu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ko ne kat loolu de la ko doon maye mooy tuur deret. Kon naka nga ko mën a amee? Mooy faw dañ lay teg ay natt yu méttee métti yoo xam ne moom lañ lay jaay njëg gi. Waaye xam ngeen ne si Ahmadou Bamba diir bi nga xam ne ci la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax loolu, moom tamit xamal na ko ne daal lii laa bëgg. Yonent bi xamal na ko ne nag bari na ay gaay, ay góor yàlla yoo xam ne jaaroon nan fi ngir bëgg natt yi nga bëgg, ngir bëgg may yi nga bëgg, waaye ban leen gaaralee natt yi danoo dellu gannaaw. Si Ahmadou Bamba ca njàmbaar ga, si Ahmadou Bamba ca fitwa, waaye ca am jom ga, xamal ko ne yow alayhi salaatu wasalaam, ruu gi de man Ahmadou Bamba sàkkuma ko ba xam li mu attan ak li mu attanul, waaye jom ji dékk nu ko. Alayhi salaatu wasalaam xamal ko ne natt yi nag bala nga ci mën a jot yow Ahmadou Bamba, kon sa dëkk bii di Touba faw danga ko génn, tayit sa nijaay sëñ bu soobe dana génn àdduna. Si Ahmadou Bamba ne bisimilah. Kon xam ngeen ne Serigne Touba si Ahmadou Bamba sancoon na dëkk bi nga xam ne mooy Touba ci 1888 moom si Ahmadou Bamba dëkk fi diir bu gàtt, waaye ba mu waxante alayhi salaatu wasalaam ci anam boobu ci lu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamale na nag dëkk bii di Touba da nga ko génn yow Ahmadou Bamba. Si Ahmadou Bamba nag ci la nga ñaayoo kon waaj ngir génn li nga xam ne mooy dëkk bi ak si Ahmadou Bamba ni mu bëggee Touba. Kon bu génnee Touba am na lu tax mu génn Touba moom si Ahmadou Bamba. Waaye xam ngeen ne kon loolu la waxante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom si Ahmadou Bamba. Kon ndax loolu la sëñ Moussa Ka naan bur yàlla dal di signé jox yonent ba mu signé gaa yi yiital Bamba. Kon xam ngeen ne si Ahmadou Bamba loolu mooy baatin bi nga xam ne waxaale na ko ak ki nga xam ne mooy alayhi salaatu wasalaam moom si Ahmadou Bamba. Kon loolu mooy sababu baatin bi. Kon sababu saayir bi nag mooy kon génn bi nga xam ne génn na ko Touba dal di dem fi nga xam ne mooy Mbàkke Bari Jolof. Waaye xam ngeen ne si Ahmadou Bamba Mbàkke Bari Jolof it bi mu ko sancee, mi ngi ko sancee ci mois de mars, dafa lu toll ci juróomi weer dafa dal di am rek dal di génn nag dal ci li nga xam ne mooy natt bi moom si Ahmadou Bamba. Mars la ko sanc, mars, avril, mai, juin, juillet, août, mu dal di jot ci li nga xam ne mooy natt bi 10 août 1895 moom si Ahmadou Bamba ci la génn dal di dem ci li nga xam ne mooy tukkib géej gi moom si Ahmadou Bamba. Waaye xam ngeen ne génn bi mu génn tamit ci saayir, ndax waxante naag yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci baatin ba nga xam ne war naa mën a génn kon ci li nga xam ne mooy saayir si, ndax kullu amrin lahu sababun, len lépp loo gis am na sabab. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy war a nekk sabab bi nga xam ne mooy sababu saayir bi. Si Ahmadou Bamba bi mu sancee fi nga xam ne mooy Mbakke Baari Jolof, anam bi nga xam ne ci la ko sanci, wax na ne ki ñuy wax Samba Lawbe Njaay, buur ba Jolof, seet si woon na si Ahmadou Bamba ak ngan. Ngan googu nga xam ne seet si woon na ko si Ahmadou Bamba, si Ahmadou Bamba tamit dalal na ka nga xam ne mooy Samba Lawbe. Dalal googu mu ko dalal nag, kani wax Ma Abduloo yëg na ngan googu. Kon Ma Abduloo sababu saayir bi li tax ñu génne si Ahmadou Bamba ci saayir ba nga xam ne ci la demee ci géej gi, ba nga xam ne bis boobu la ne woon génn na ko ngir liggéey Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam, moo waral tey màggal gi ñuy màggal di màggal ak Tuubaa. Kon si Ahmadou Bamba génn boobu mu génn ci saayir, ci kan la jaar? Mooy Ma Abduloo. Ma Abduloo yëg nga ngan nga dal di dem ca ka nga xam ne mooy gouverneur. Waaye laata muy dem ci gouverneur, dem na fa nga xam ne fa la ñuy defaree kayit yi, ay kayitam yàqu mu koy defaraat. Ba mu demee dafa laaj xool kayit yi, dal na bii bu kan la? Ñu ne ko bii bu Samba Lawbe la. Mu daldi rocc ko, tamponné ko. Sëñ Fallu Mbàkke nettali na ko. Ba mu ko roccee fekk ne tamponné na ko, ba mu demee ca ka nga xam ne mooy gouverneur, ca la jëlee lettre boobu na ko: yow gouverneur, waxoon naa leen ngeen def attention ci Ahmadou Bamba ak Samba Lawbe, waxoon naa leen bu yàgg ngeen def ci attention. Tey nag jot naa lettre boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci ki nga xam ne mooy Ahmadou Bamba, te lettre boobu lu wér la. Nee na nga waaj mook Samba Lawbe Njaay danañ dal ci sa kaw, yow gouverneur. Fekk wax nañ ne lu jiitu loolu gouverneur daan ne yable ci Ahmadou Bamba naan ko nga wuyu si, waaye si Ahmadou Bamba jotul ndigal ngir dem wuyu ji gouverneur. Xam ngeen ne nag boobu tubaab bi aw fitam dalatul, ndax ginnaaw daane am lu muy ñaaw njortu ci si Ahmadou Bamba. Tey nag mu dégg benn lettre boo xam ne dara doonu ci dëgg, ay sos la rek. Kon ci noonu ci la wooloo ki nga xam ne mooy si Ahmadou Bamba. Waaye xam ngeen ne diir bu mu woolee Serigne Touba si Ahmadou Bamba, diir boobu mu wooloo si Ahmadou Bamba ngir mu wuy si ko Ndar, si Ahmadou Bamba demul de, dafa yebal ka nga xam ne mooy rakkam ja di Maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru. Kon xam ngeen ne Serigne Touba si Ahmadou Bamba, Maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru moo nekkoon léppam. Moom Maam Cerno Ibra Faati, ba mu ñëwee dafa woolu Maam Cerno ngir yabal ko Ndar. Kon xanaa loolu la sëñ Musaa Ka di junj ca woy wa naan seytaane dem ruuxale ko nasaraan yi. Kon Maam Abduloo foofu la jubloo waxal, ndax mooy ka nga xam ne moo def déclaré ngir ñu jël si Serigne Touba si Amadou Bamba. Waaye Serigne Touba nee na, Serigne Moussa Ka nee na, Serigne Touba nee na Bamba yebal Maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar di niru gaynde ak baati. Ba mu demee noonu ba yor lettre ba na leen garab wangaase mooy tiitar ba, danaa filat wangaase dëjji buut ba sànni ci àll ba tasaare tool ba. Waaye nga dégg mu wax ne Maam Abduloo kalaame ko borom Ndar ak Ibra Fatim Saar ñu dëkk dër dër. Kon Cheikh Amadou Bamba mi ngi ci waajtaayu li nga xam ne mooy tukki bi, te booba mi ngi ci Mbàkke Baari. Diir boobu ci la jëlee lettre ba dal koy jox rakkam ju baax ja Maam Cerno Ibra Faati. Dégg nga Serigne Moussa Ka ne yor jëmmi nit yor jikkoy malaayka, Cerno Ibra Faati nu réewul ak Moussa Ka. Kon Maam Cerno moo dem jël lettre Cheikh Amadou Bamba boobu yónnee yóbbul ko ka nga xam ne mooy gouverneur. Ba mu demee xamal na ko ne ba mu ko tàllalee lettre ba, wax nañ ne gouverneur dafa génn palaat dal koy tàllal ka nga xam ne moom mooy Maam Cerno Ibra Faati. Ba mu ko tàllalee, Maam Cerno dafa bankaat loxoom ne ko sama mag jama yónni di Ahmadou Bamba de nee na sa loxo ak sama loxo. Gouverneur moomu ba mu demee ba xam ne mënul ñàkk, ci la doog a nangoo la nga xam ne mooy palaat ba, teg palaat ba dal di nangu la nga xam ne nag mooy lettre ba. Lettre ba it ci Amadou Bamba mbindum Serigne Touba mu leer naññ moo ca nekk. Moo ngi koy xamal ne ah yow gouverneur, képp ku la wax ne man Ahmadou Bamba lenn moo ma tax a jóg lu dul Yàlla ak Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waxul lu am de. Waaye kon àdduna bii moo leen tax a jóg te yitteelu ma, bàyyi leen ma ak sama borom. Kon xam ngeen ne noonu la Maam Cerno Ibra Faati ànd ak ka nga xam ne waaye noonu la Maam Cerno Ibra Faati demee ca tubaab ba. Ba mu demee yóbbulu ko lettre boobu, Bi muy ñëw nag ci fajarub le 10 bi tombeek le 9 août 1895, Cheikh Ahmadou Bamba ci la génne ci dëkk boobu nag, nga xam ne booba jot na ndigal ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu xamal ko ne imsi laa taxsal xarar, bu ragal waru, garante naa la yow Ahmadou Bamba. Léegi nag Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba war a tàggoog li nga xam ne mooy njaboot gi, bàyyi Sëñ Fallu Mbakke mu toll ci at yu néew, Cheikh Mouhamadou Moussa toll ci at yu néew, mu tàggatoo ak ñoom, bàyyi ay mbokkam, ay këram gent, njaboot gi tasaaroo, mu def ko sóoree xalat wala ahlu ani tafaraqat li bat allati anool madiyul xasiiru, bàyyi ay mbokkam génn Mbakke Bari. Boobu nag ci lay nekk 18 safar bi nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba génn. Kon foofu lay wax ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaar fi sahri safar. Xarajtu, génn naa man Serigne Touba, yawma sabti, bisub gaawu, saamina asar, 18 fan, fii sahri safar, ci weeru safar. Ñu ne ko loolu tax a jóg? Mu ne li xidmatil muxtaar, damay liggéey Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy sabab bi nga xam ne mooy sababu màggalu Touba gi. Génn boobu Serigne Touba génnoon ci 18 fan ci weeru safar, moom la ñuy màggal màggalu Touba tey. Kon Cheikh Ahmadou Bamba de dem na ci tukki bi ànd ak ay noonam 7 ans 7 mois 7 tonnes 500, tibbul tëddul tegul cin teguloon ko cin ba mu ñibbisi 11 novembre 1902. Ñëpp yaakaar ne Serigne Touba ñibbis bi lay màggal. Mu ne Ahmadou Bamba: man màggaluma ñibbis bi de. Ñu ne ko Serigne Touba, lan ngay màggal? Mu ne keroog ba ma sama noonu yi génnee, ñu naan Serigne ba woon Mbàkke Bari moom lañ génne, Serigne Cheikh Ibrahima Fall ba génn nañ ko, borom xaftaan yu weex yi moom lañ génne. Mu ne bis boobu moom lay màggal. Moo tax mu ne Serigne Moussa Ka ne yële bayit la daam defoon fil bahri ba muy defar asmaawu ahlu badri. Moo tax ku màggal bisub tukkeem bi jihaar nga, aj nga, wura, am nga yool ba. Kon loolu moo doon li nga xam ne mooy sababu tukkib géej gi. Waaye tamit ñii leen ko fas yéene ànd ak yéen di ci dalal ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi, ànd ak waxtaan wi ba keroog màggal gi di jeex ci kàttanu Yàlla. Kon nag bàyyiwuñ kenn, ànd na fas yéene noo ànd ak yéen nag képp koo xam ne rek mën na noo indil ay kàddu yu leer naññ ci li nga xam ne mooy màggalu Tuubaa gi. Fas yéene noo ànd ak yéen ci site bii di Khelcom Matin TV. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jéggalu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.